Dara du la ci fekk. Noonu lay demee ci état bi, noonu lay demee ci yeneen yi établissement bancaire yi ak yeneen état structure.
Ci diiru 2 fan, ñu baree bari seen xam-xam màcc ci doxalinu yoon di ay juriste daañu amal ay xeltu ci yi waral ñuy ñàkk jëfee décision de justice yi ak jafe-jafe yi nga xam ne mooy gàllankoor ba duñ ko jëfee. Ca noonee fas yéene nañoo taxawal plan d'action boo xam ne dees na ci dëxëñ lépp loo xam ne bu ñu ci jaaree dina tax ba ay jéego am ci ñuy jëfee décision de justice yi.
Nga ko munoo nag défier yoon ba pare ni dangaa bëgg yoon doxal na mu war a doxale.
Waaw, moo surtout sax ñi nga xam ne dañoo bëgg a wut nguur. Xam nga tey jii mën nga nekk opposant di défier la loi, waaye bés boo nekkee ci nguur, loi boobu moom ngay jëfandikoo pour rétablir l'ordre. Léegi nag tey boo jàmmarlooyee ak ñoom, bu ëllëgee bu ñu la ko fayee, liñ naan buñ kuñ fay sa bor nga mer la nga leble baaxul. Moo tax ñoom faaw ñu bàyyi ci xel lu jëm ci désobéissance civile boobu noonu, ak tamit loi bu la woowee ak lu mënti doon rek, nekk républicain, parce que loolu mooy équilibré suñu nekkin ci société bi. Xam nga justice symbole am balance la, mooy équilibre. Donc balance boobu noonu buñ ko sàgganee, ndax bu ñu nekkee ci jàmm entre ñun, loi de la jungle régit ñu rek, c'est parce que justice moo fi nekk pour yemale ak jéem a seet ku nekk di gis boppam ci dëkkin wi.
Président Lamine Gueye, muy kon lu mat a bàyyi xel, ndaxte ëllëg ak ku mënti toog itam, pouvoir judiciaire bi nga xamante ni moo fi nekk ñooy wéy di fi ne.
Waaw, je pense que kenn mënul génne sa bopp ci justice, parce que aussi justice moo tax ñuy dundee nii. Dëkk bu amul justice moom, defe naa ne dund fa day jafe. Dañuy dellu ci xëy na mala yi, parce que ñoom ko ku ëpp doole yaay teg sa morom sa doole. Et je pense que ni nga ko waxee rek, tey jii bu dee concernant Ousmane Sonko, gis nga ni dafa def appel ci l'affaire Mame Mbaye Niang, parce que xam na ne peut-être foofu bu deful appel, procédure ba fa lay yem te condamnation bi donc day rentrer en vigueur. Mais ci bii gis na ni peut-être am na possibilité, parce que man dama jàpp ne rek dañu nekk ci aussi benn xeex boo xam ne ñoom maîtriser nañ procédure yi, xam nañ mbir yi nu muy demee, mais ñoom ñëpp réunis xam nañ ne aussi yoon moom mooy tegu ci bépp citoyen, te defe naa ne citoyen yëpp aussi dañu war a yem ci kanamu yoon. Loolu moom vraiment lu ñëpp war a nangu la, bu fekkee ni dañu bëgg a dund ci dëkk boo xam ne am na justice, juge bi di def li mu war a def, teg ko ci yoon ci niñ ko jàngalee ci aqulaay taalaam, mais ñi nga xam ne aussi ay justiciable lañu, ñu mën a nangu aussi li nga xam ne moom la ñuy dogal.
Bu ñu nag daal di desee ci jamono ji nga xam ne dafa daal di am tension loolu ci réew mi, gis nañ ni manipulation yi dafa daal di bëri lool ci réseaux sociaux yi, ci ñi nga xamante ni nekk ñu ay taskatu xibaar, muy ay xibaar yoo xam ne ak ay image ki vidéo yoo xam ne dafay indiwaat ay mbir yoo xam ne xewul jamono ji. Lu ni mel sax di daal di nag tax ba ñenn ñi yenn saay ñuy dox ci erreur, ba ci presse bi nga xamante ni tey jii ñoo waroon njëkk a joxe xibaar, dañuy wéy di nag sukkandiku ci yenn image yooyu le ngir daal di rek joxe xibaar, muy mbir moo xamante ni CORED daal dinañu ko ñaawlu. Dañ ciy ànd ak Mamadou Thior.
Taskatu xibaar yi, techniciens yi ñuy àndal, du ñoom ñoo war a dem jëli si xarala yu bees. Ñiy def ci xarala yu bees ñoo war a ñëw jël xibaar liggéey taskatu xibaar yi, techniciens yi ñuy àndal, parce que ñoom la ñu tàggat pour mu def métier bi. Métier bi gaa ubbeeku na bu dee pour dem taataan ak yóbbu ci penc mi, loolu ñëpp mën nañ ko léegi. Fi ñuy wuute mooy segg ko, xam ne lii dafa am nuñ koy liggéey. Donc ci wàllu woowu, il faut que taskatu xibaar delloo seen xel, xam ne du seen cër ñu bañ a dem ci terrain bi couvrir, parce que bu dee ay loo xam ne sax ay fitna moo fa nekk, mais mën nañ koo couvrir en toute responsabilité, xam li ngay wone ak li nga woon warta wone. Mais li bon mooy que ne bañ a dem ci terrain bi. Buñ ko defulee, bu ko defee ñi nga xam ne du seen cër, ñi nga xam ne du ñu ay professionnel, ñoom ñoo fay def, te ñoom bu ñu demee lu nekk la ñuy wone. Loolu nag mooy indi tolof tolof yi ñuy gis.
Dañ daan wax ku wàcc sa ànd, ànd boo dem fekk fa borom, waaye mu mel ni ànd yi seeni borom dañu ko wàcc.
Dañu ko wàcc sax ba xattar bi kenn xamul nag fu ñuy nar a taxaw, waaye wax ci rek ngir ñoom it ñu xool bu baax li ñuy def. Gis nga soxna Ndeye Khady, boo xoolee effet de foule yi muy gën a li ampleur bi muy am, réseaux sociaux yi daf ci jouer lu bëri, ndax Sénégal day roy bay dàq. Sénégalais day roy bay dàq. Da ngay xool fenn day tàkk, ñu illustré ko ci réseaux sociaux yi rek, beneen koñ jóg. Xale yi des fois sax duñ ko defee dara, du doon conviction, mais day effet de foule lay doon ak suivisme, maanaam toppandoo ba jéem a def ñi nga xamante ne noonu la ñu def. Te da ngay gis ay exagération yoo xam ne da ngay waaru ci réseaux sociaux yi. Dara day am, fitna am, ñu naan koñ bi ngay tàkk, koñ bëri, te dara du ci am. Boo fa demee mun nga faa doxantu ba génnaat te doo fa gis sax luy tàkk, waxuma la ak luy saxaar. Yooyu yëpp nañ ko xoolaat, nañ ko saytu, te ñun it am nañ ci part de responsabilité.
Ñun ñi nga xam ne ñoo war a relayer li nga xam ne mooy information yi. Leneen aussi amoon na lu fi amoon muy événement procès Ousmane Sonko, Mame Mbaye Niang, ñu wane woon ay jeunes yu jël ay policiers dàq leen ba ñuy reculer. Ndeke loolu image boobu amul sax Sénégal, mu nekkuloon fii ba waa France 24 defoon ci benn magazine démontré ne loolu amutoon fii et que loolu fake news la. Yooyu itam foog ñu seet nan la ñuy def ba gën koo assainir ci suñuy réseaux sociaux.
Président Lamine Gueye, gis nga ko kon lu ni mel dafay daal di indiwaat coowal assainissement bi nga xamante ni war nañ ko amal ci biir réseaux sociaux yi fii ci Sénégal.
Ah, dëgg la, mais ñun tamit dañoo xaw a kerde léegi. Dafa mel ni ñu nekk ci réseau yi ñoo ñu gën a sawar, parce que xam nga ñoom aussi ils sont à la chasse de l'image, image bi nga xam ne day attirer ay vues, day attirer. Donc ñoom ils sont très motivés par rapport ak médias classiques yi, ba tax na ñoom course lañ ko def boo xam ne ils sont ñoo gën a motivé. Léegi nag li Coor wax dëgg la, ñoom xamuñu jànj ak joor, ñoom image nañ am image rek, lu ne la ñuy balancer. Wax nga lu am solo, parce que dañuy gis ne dañuy importer ay image pour inciter wala te yooyu yëpp dafay tegu ci naxaate. Te image dafa xaw a sensible, dafa doy waar. Donc mu nekk problème boo xam ne je pense que aussi il est temps, xaw ma nag nu ñu koy defee, parce que c'est pas facile, parce que c'est dans tous les pays du monde l'effet des réseaux sociaux, mais quand même war nañ ci def jéego ba nga xam ne peut-être dinañ mën a wàññi pourcentage de naxaate bi ci nekk, parce que aussi mën na déboucher ci loo xam ne lu doy waar lay nekk.
Ñu daal di wax ci procès bi ñeel député yu PUR yi nga xamante ne nag mi ngi ñeeloon mbiri Amy Ndiaye Gniby mi nga xam ne nag daal di nañ leen woon tuumaal ni dañoo daloon ci kawam. Lu ni mel ñu ngi ko waroon amal foofee ca tribunal bu grande instance bu Ndakaaru, waaye dañ ko mujjee dàq ba 22 ci weeru mai bi di ñëw, ndaxte boobee dossier dafa amul woon retour de citation ci partie civile bi. Ba tax na avocat yu Massata Samb ak Mamadou Niang daal dinañ ci nag profito ngir daal di ñaan bàyyi ndëggandiku seeni client. Dañ ci ànd ak maître Abindar Ndiaye di kenn ci ñi leen ni layool.
Tey ci suba, cour d'appel bu Dakar woo na maanaam dossier bi xam ni moo opposé les honorables députés ak kii di wax Amy Ndiaye Gniby. Bi mu wooyee dossier bi nag, gis na ni mënaguñ koo àtte ndax dafa am li ñuy wax maanaam retour de citation yoo xam ni gisaguñ ko ci dossier bi, ba tax na tribunal jàppoon ngir dàq ko. Ginnaaw loolu, ñun avocat yi xam ne ñooy layal député yi, sàkku nañ ci tribunal mu bàyyi leen bàyyi négandiku. Waaye nag ginnaaw bi ñu suspendre audience bi pour délibérer ci loolu, juge bi ñëwee dañoo man ko renvoyé ba le 22 mai ngir joxe àtte bi xam ni moo jëm ci wàllu li ñuy wax liberté provisoire.
Ñu daal di wax ci Ndakaaru mi nga xamante ne nag niki tey ji ci suba ba léegi nag moom mooy rek capitalu administration pénitentiaire yu Afrique yi. Mu nekk mbir moo xamante ni nag ñeel na juróom-benneelu conférence yu association service correctionnel yu Afrique ASCA. Nag ñoom la ñu bëgg moo di ñu daal di indi ay coppite ci li nga xamante ni moom moo di rek lii di banqaas bi ñu fi yor tey ko yore nag di ko doxalee yoon ci biir Afrique. Dañ ci ànd ak Younoussa Baldé.
Ci diiru 5 fan daañu waxtaanee lépp lu nekk jafe-jafe ci service administration pénitentiaire fii ci Afrique. Daanaka défi yi bari na lool.
Infrastructure bi, kaso yi xat na, te bâtiment yu ñeen jagleel lu ci bëre du ay kaso. Ñu wax ci surpopulation bi, maanaam lim bu takku bi. Wax ci également aussi ñu ñuy gérer détenus yi, yenn type de détenus, comme naka la ñuy gérer jigéen ñi, naka la ñuy gérer xale yi.
Lu toll ci 150 délégation bàyyeekoo ci réew yu bari ñooy participer ci bii le ndaje. Ponk waxtaan bi mu ngi soxal ay système correctionnel yu résilient ñu.